Woor gi ñuy woor, soo demee ci Alxuraan, Yàlla daf koo réglé. Lan la wax? Suma atimu siyaama ilal layl. Loolu mooy lan ci arab?
Waaw, non, mais
Laaju ba la sa position en tant que sunnite, arabe rek.
Waaw, loolu mooy ngeen matale koor gi ba guddi gi.
Waaw, matale ba guddi. Xam nga loolu la Yàlla wax. Soo demee ñu ne léegi dee leen naajee xëdd te teel a dog. Donc loolu c'est contraire au Coran. Ñu ci ku ci mel ni Abdullah ibnu Omar, ku ci mel ni Abu Hurayra surtout, c'était lui le champion, moom moo doon champion inventé hadis. Maodo foofu la jógee. Différence yi am ci l'islam yépp, foofu mooy origine bi.
C'est pourquoi
Yaa ma jox la ci quelques exemples vivants yoo xam ne di nga ko xam. Parce que soo seetloo lépp loo xamante ne am na divergence ci islam rek, hadis a ko indi, ndax du Alxuraan bi.
Alxuraan moom amul problème.
Amul problème, mais li indi problème mooy interprétation bi ñuy def ci Alxuraan ak hadis yi. Loolu foofu la jógee. C'est l'opposé de ce que le Coran a dit, te loolu ci hadis la nekk. Hadis yooyu foofu lañ ko bindee. Nga ñëw tey jii ma jox la Muawiya, dafa amoon leen lu nekkoon ci xolam, comme que baayam Abu Sufyan moo xeexal yonent bi pendant 23 ans pour que l'islam bañ a am. Bi mu demee ba xamante ne léegi dañ leen di gagné, dana doom yeeg ñëpp dugg leen ci biir, après kii dina génn àddina, su génnee àddina ñun dinañ mën a def suñu liggéey.
C'est un jeu.
À l'intérieur. Moo tax Muawiya, xam nga lan la waxoon ne la moo nekkoon ci xolam? Nee na comme que terewul nit ñu nekk ay jullit, dina fexe ba ñu nekk ay mauvais musulman, ba lépp lu ñu jaamu Yàlla sax du baax.